Demee ci at tibarul masbuuk, muy téere boo xam ne Alxasaali moo ko taalif, andi na fa lii. Abdullah ibnu Omar ku siiw la, Omar bul Xataab moo ko jur. Bu ne Ibnu Omar sax moom rek la ñuy jàpp ne moom la ñuy wax, te fekk na Omar amoon na yeneen doom yu góor. Moom ci boppam nag ak ñu bari ci waa këram dañu daa ñaan Yàlla mu wan leen Omar bul Xataab nu mu def foofee ca àllaaxira. Lu mat 12 at daal nee na noo ngi doon ñaan suñu borom rek mu wan nu Omar ci ay nelaw, nu gis ko foofee ci àllaaxira nu mu fa def. Moom Abdullahi ci boppam nag moo gis baayam Omar. Ba mu ko gisee ci gént ga daa mel ne Omar dafa sangu te ndox mi mu doon sangoo fendeegut, mu taraxlaayu nag, noonu la ko gisee. Daal di koy laaj ne ko waaw, noo def ak sa boroom, lu mu la fayee ci li nga daan def ci lu baax? Ne mu ne ma Abdullah, ba mu bàyyi ko fii nag léegi ñaata at la? Ne mu ne ko 12 at la. Mu ne ma booba léegi day Yàlla ak may xisaab di seet saay jaar jaar te xawma fu may mujj. Yàlla bu ma alku de, waaye nag Yàlla ku bari njëggal la, ku bari yërmande la, ku tabe la, ku tedd la, waaye bu dul loolu day ragal naa ne rek du ma mucc. Mu ne seetal rek Omar, bu fekkee moom la mbiram demee nii, mësta feeñal daal dara luy nuru ne ku ñu fal la muy xalifa jullit, lu may rek yar ba mu yoroon ku jàdd rek mu yar la ca, delloo la ca yoon wa. Ndegam moom la mbiram demee noonu nag, mu ne seetal kon keneen moom nu muy def. Dog bi mu toll dañ ne woon dañ ciy xamle nu ñuy siyaaree bàmmeel ak nu ñuy ñaanale waa armeel ya ak li ñuy wax fidaawu jot sa bopp mbaa ñu defal la fidaawu boo fi bàyyi ko, yu mel noonu la waxoon ne moo nekk ci bunt bi. Mu ne ko nan delluwaat ca loola. Soo bëggee siyaare ay armeel, bu fekkee ne armeel dañoo bari, benn bu ne nga taxaw fa day xaw a jafe, waaye mën ngaa dem ca kay kilifa ca foofa ca armeel ya, mbaa yow ka nga xam ne moo fay ku la jege ko war a beral ab siyaare. Boo taxawee foofu rek far ñaanaale ñëpp ñëpp ñëpp. Boo demee ca ka ngay siyaare, muy kilifa, muy sa mbokk moo xam ne mu la jege la, mbaa sa xarit, mbaa sa wëllëre, nga xam ne moom daal moom ngay siyaare, da ngay taxaw ca kanamam fa tolloog tànk ya, daal jàng ñaan gi nga xam ne moo tàmbalee ci assalaamu aleykum diyaara qawmin mu'minin ba ci warhamhum waafu anhum. Li ñaan gi tekki mooy yéen waa armeel yi di ñu gëmoon Yàlla, maa ngi leen di nuyu, te it wóor na ma ne da ngeen noo jiitu si rek, waaye noo ngi topp si ci yéen. Kon yéen ñi jiitu, yal na leen Yàlla yërëm, ñun ñi itam di topp si ci yéen, yal na nu Yàlla yërëm. Da ngeen a jiitu rek, waaye noo ngi ci yoon wi di ñëw. Ku ci toll ci wéetaay, yal na ko Yàlla defal ak wéttaliku. Ku ci ameem tiit, yal na Yàlla dalal am tiitam. Te ñun ñëpp, yéen ak nun, yal na nu Yàlla boole ëllëg ca àjjana. Daldi ne yow Yàlla sunu boroom, yow mi nga xam ne jëmm yi tëdd fii te xëy na seen yaram ràpp na, seen yax funax na, ñoom day bañ nekkee àdduna gëmoon nañ la. Kon nag Yàlla nga leen may sa yërmande, may leen jàmm te jotlil ma leen sama nuyoo. Yow day xam nga seenu lim nañu toll te sa yërmande ñoom ñëpp xaj nañ ca, ndax sa yërmande lépp xaj na ca. Kon nag yàlla na nga nu jéggal te jéggal leen, yàlla na nga leen jéggal te yërëm leen, yàlla na nga leen yërëm te baal leen. Su waxee ñaan googu nag daal jàng qul huwallahu ahad 11 yoon, jàng inna a'taynaakal kawsar moom it 11 yoon, tëje ko nag ayatul kursi yi, daal di yéene tuyaaba ja kookee nga xam ne moom nga taxawoon fu moom di ko siyaare, nga yéene ko tuyaaba ja moom mboolem ñam fa bokkal nekk. Xam nga bi ngay def ñaan googu yaa ngi taxawoon ca kanamam fa tolloog tànk ya, da ngay dem nag doxi ko gannaaw jublu xibla. Bu fekkee ne kooku day waaju baax, foofee nag nga jubloo xibla, danga koy ñaanal moom ci boppam yàlla dolli ko njéggal ak yërmaane ngërëm. Yow ci sa bopp nag nga ñaanal sa bopp ci darajaam yàlla faj say aaju yëpp yëpp yëpp, defar sa mbir yëpp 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 ci darajaam moom waaju baax joojee. Doo ñaan waaju baax jo ci boppam, yàlla ngay ñaan ci daraja yi waaju baax joojee. Mu ne lii njariñ la. Wax ne ni boo siyaare waaju baax, boo waxee ñaan gi, ñaan gi mooy sunu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonante bi ak yonante ci des ak daraja yi mboolem sa tànneef yi, rawante na ka tudd Suhaybu. Suhayb boobu dañ koy bindee saat ak alkubeer, bokkut ak Shuaybu ji nga xam ne turu yonante la. Rawante na itam ci daraja yi Ammaar ibnu Yaasir ak Himraan ibnu Husayn ak Tayfoor ibnu Xiisa ak Abdullah ibnu Mubarak, ak nag daraja yi ku baax kii nga xam ne moom lay siyaare. Dama lay ñaan nga dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak ay mbokkam ak ay saxaabaam, te nag defal ma nangam ak nangam ak nangam, tudd la nga xam ne moom nga bëgg yàlla defal la ko. Ne lii ku ko def yàlla nangu sa ñaan defal la loolee nga bëgg. Ñu bari ci borom xam-xam yi wax nañ ko. Ñaan googu nag bariwut. Allahumma inni as'aluka bi jaahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa anbiyaika wa asfiyaika wa Suhaybin wa Ammar ibni Yasirin wa Imran ibni Husaynin wa Tayfur ibni Isa wa Abdullah ibni al-Mubarak wa bihaqqi waliyi hadha ad-darih an tusalliya ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tusallima wa an taf'ala li kaza wa kaza ustujiba lahu qaalahu ghayru wahid min ulama. Dane nag boo demee di siyaare armeel yi kat, na nga teewlu ci sa xol ne ñi tëdd fii day da nga leen fekk si ngeen bokk fa tëdd lu yàgg yàgg yàgg. Ngay waajal nag loola foo toll. Na nga moytu nag ñëw rek di wër armeel yi fu ne nga taxaw fa, te bàyyiwoo xel ci ne fii ñu mujj fi ngay mujj te sax du yàgg. Fexeel nag ba boo ne yulub ci armeel yi nga njëkk wax baat yi: allahumma rabba hadihi al arwaaxi wal ajsaadi al baaliyati wal izaami naxirati allati xarajat min ad-dunya wa hiya bika mu'minatun adxil alayha rawxan minka wa salaaman minni. Sunu boroom, jëm yi tëdd fii yaa leen sàkkoon sol ci ay roo. Xëy na nag ñu ci bari bari seeni yaram ràpp na, seeni yax funux na, waaye daal bay nekkee àdduna moom lan xamoon ci ñoom mooy gëm la. Moo tax nuy ñaan nag nga yërëm leen Te jottalil nu leen sunu nuyoo. Baat yi boo dugg ci armeel wax ko, Yàlla bindal la ci ay yiw na limub ñu tëdd foofu ci néew bare, lim bu toll noonu ngay am ci ay yiw. Am na net li bu ne boo duggee ci armeel wax loolu, la dale ca aadama ba ci bi nga waxee loolu, ku fi gëm Yàlla rek ku ne te fekk mu jiitu dana la sàkkul njëggal. Am na benn net li bu ne loolu koy boo dugg ci armeel wax ko, li Yàlla sàkk ci ay doomi aadama niñ toll ci bariwaay ba bis penc, na lim ba toll ci bariwaay daañu la bindal limub tuyaaba yu toll noona. Mu ne nag li ñuy wax fiddaawu jot sa bopp ci sawara mbir la mu mata fonk, mënees na koo defal sa bopp, mën nga koo defal it ku génn àdduna. Dafa bari nag ay xeet. Bi mu ci njëkk wax mooy laa ilaha illallahu, laa ilaha illallah 70,000 yoon, 70,000. Te itam nag day sësaloo, soo ko daggee rek say boo tàmbaliwaat, moom daal boo ko si tàmbali moom daa war a sësaloo rek ba ba ngay noppi, waaye boo ko fi dogee rek say boo tàmbaliwaat. Ci yoon bu njëkk bi rek nag ngay tuddee tur yonante bi julli ci moom. Daa mel ne kon yoon bu njëkk bi ngay wax laa ilaha illallahu muhammadun Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ci yoon bu njëkk bi, daal di wéy nag. Te bokk na ci xeeti fidaaw yi li ñuy faral def fii 10,002 ci ay bismillahi rahmani rahim. Waaye nag bala ngaa tàmbali ngay wax a'uuzu billahi minash shaytaani rajim benn yoon, door a tàmbalee wàññi nag bismillahi rahmani rahim ba muy 10,002. Te booy tàmbali nga yéene muy njotug jëmm joojee, ba boo defee ba àggal nga ne suñu boroom lii yéene naa ko muy ak njot ci jëmm ji génn àdduna, àggaleel ma ko ci moom, defal ma ko mu dig njotam. Moom nag mënees na koo defal sa bopp, mënees na koo defal it ku génn àdduna niñ ko baaxoo defee fii. Mu ne nee nañu sax bismillahi rahmaani rahim junni yoon rek saa yoo ko defee jënd nga sa bopp, Yàlla goreel na la ci sawara. Yàlla day yebal sax ku jéebtaane ci asamaan ak suuf, kooku di wax naa diw mi jàng bismillahi rahmaani rahim junni yoon day goreel naa ko, man Yàlla maa ko goreel. Ko siq ak moom dara loo koy fayu rek ñëwal ma fay la, siqula ak moom mën nga siqal. Mu ne ku ñu wax Cheikh Ahmad, sëriñ bu ñu wax Ahmad ibn al-Husayn nee na am na wàll yu mag a mag ca soow woo xam ne dafa defoon bismillahi rahmaani rahim junni yoon muy wirdam, nga xam ne bis bu ne rek mu def ko. Ñu ne ko waaw lu tax mu ko daan def, ndax daa jublu woon bis bu ne Yàlla goreel ko ci sawara, yebal ko jéebtaane ne diw mi maa ko goreel, ku siq ak moom dara na ñëw, man maa ko ameel, diw ameelu ko, ndax looloo tax mu ko daan saxoo bis bu ne junni yoon. Mu ne waaw looloo tax wàllu woowu mu saxoo woon bis bu ne mu def bismillahi rahmaani rahim junni yoon, def ko muy wirdam. Loolu nag lu yomb yomb la, ndax bismillahi rahmaani rahim daa gàtt te woyof ci làmmiñ, nga xam ne buñ doon def njot te mënuñoo am limu 24 it, buñ ko def loo 12 nga daal gis kenn ku ne def ko fi saa sa mu daal jàppandi lool. Loolu kon Yow mën naa saxal bis bu ne. Kon ñu bañ a fàtte ne njot gi boo koy def muy bisimilahi rahmaani rahim yi 10,002, moo xam sa bopp nga koy defal, moo xam da nga koy defal keneen, bul fàtte ubbi ko ahudu billahi minash shaytaani rajimi benn yoon. Yéene itam li ngay def mu njotug sa bopp mbaa njotug ka nga koy defal. Man nga it boo àggalee ne sunu boroom lii day dama ko yéene woon muy ak njot ci sa bopp, mbaa daa ko yéene muy ak njot ci diw, Yàlla nga ko àggale ci moom def ko mu di njotam. Mu ne bokk na ci yi tax a mucc ci mbugalum bàmmeel.